Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaw, di ñëwaat ci seen émission Kër Mbaye, tous les mardis et tous les dimanches à partir de 17h. Ñu ñoo leen ko digoon, ñoo leen ko indi laatal tey jii nii. Yaakaar naa ne émission bi tey dina ala dawme, parce que maa ngi si feggoog sama soxna suñuy wax Rokhaya, ak sama doom Ot Fekke. Ñu def ko si moom bu baax a baax a baax a baax, teg ataaya ji. Kon émission bi tey jii, nee naa leen képp ku bëgg a dugg da ngay woote ci numéro bi 77 292 04 03, nga dugg ci émission Kër Mbaye, ñu waxtaan ak yow ba sa xol sedd, ñu daal di ànd rek béggee Sénégal jëm kanam. Soxna.
Waaw.
Loo wax?
Waaw nijaay, maa ngi nuyoo, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa kër gi ñun ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di wax ni maa ngi ziar waa Kër Massar yëpp, bàyyiwuma kenn. Ñi ngi fii tey ci Kër Massar di def émission Kër Mbay. Tey nag liñ fi indi mooy di waxtaanee rek li nga xamante ni moom lañu bëgg a indi ñun, mooy ci jigéen ñi, ñun ci suñu côté. Waaw, li ci des nag ñu ngi koy bàyyi ba si kanam. Waaw, ba si kanam.
Waaw, kon Rox, ñu ngi rafetlu kàddu yi. Kon yaakaar naa tegal foofu sa baaraam, ma dem te ñëw bi nga indi tey moom dina war a mën a neex. Kon daal tey da ngay sot jigéen, da ngay sotle jigéen.
Waa, tey jigéen ñi laa ñëw, nijaay.
Foofu nga génn.
Waa, tey foofu laa génn.
Kon tey foofu du yomb. Waaw, sama doom Ot Fekke, ki nga xamante ne ni moom nee na moom moo fekke lépp. Léegi yow la ñuy bàyyi nga nuyoo ak askan bi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Kër Massar, maa lay nuyu di leen ziar bu baax. Waaw, comme ni lay defee saa su ne, tous les mardis, tous les dimanches, fii lay doon si la chaîne des leaders 3 macha Allah de Nité TV, seen émission Kër Mbaye. Tey ñu fas yéene dalal tey ay ndaanaan ndaanaan, comme ni ma ko waxee woon rek, fii de day neex chaque instant ndax Kër Mbaye la. Nee naa nag maa ngi nuyu bu baax a baax baax, maa ngi nuyu Oustaz Mbaye bu baax a baax a baax.
Oustaz Mbaye.
Kooku wàlliw la. Pape, kooku bu la ñaanalee mën ngaa ñool. Laay léegi la Pape, xoolal kooku wàlliw la, mu ngi fii unité 2 fii. Oustaz Mbaye sama sëriñ la kooku, dama ko bëgg te Yàlla tax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar wér. Papa, yow mu ñaanal la.
Waaw, léegi man mën naa laa laaj léegi lan moo tax rek yow nga taamu ci rek mu ñaanal ma, man sa baay, man njool man?
Ah papa, damay dégg kat bu guddi jotee nga ne tegal ma baax ma yéeg.
Xanaa kon Waaw, man bu ma teg man sa baay buñ ma tegal, kon yow say nopp du nelaw guddi yow.
ma yéeg sa lal bi kay.
Ah, kon man buñ ma tegalee ba xanaa kon après da lay ñaanal nga dégraissé wu yow.
Des fois may dégg sama yaa naan kaa foofu la moo gën a gaaw.
Waa, baax na. Waaw, kon mbokk yi, saa su nekk nii lay demee. Roq, tey bi nga indi baax na de.
Ah waaw nijaay, tey de man foofu laa génne.
Ku la ñëwal tey?
Ah, kii de Baye Zal Couture lañ koy wax.
Kawsara.
Sara.
Day
Tey de moo ñu génne fii nii.
Ah waa, gis nga.
Waa, gis nga
ñu daal di gisee maa
ñu daal di génne fii. La ci bëggoon a boole, ma ne ko jël ko bàyyi ma sama nijaay rek.
Tisi am day tisi bi day jeex.
Day jeex, day jeex.
Kii jarta boole ci lenn.
Day jeex.
Waaw, yow bi nga yow tey dégg nga seen nijaay sew yee.
Wala laa romb daal papa. Te fu ma la kii romb sewel bu ma ko wax.
Nga ne?
Xam nga sewel.
Ah.
Salaamaaleykum.
Waa, eggaleel, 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 eggaleel.
Foo ma romb?
Waaw kay, eggaleel, eggaleel.
Fan nga ma romb laa bëgg xam.
Eggaleel.
Wa kii si boulangerie bi laa xam.
Bulan lan?
Boulangerie bi.
Gis nga sa doom ji ku mën a sosa ngi nii. Kon yow moom boo gisuloon looy wax?
Ah.
Looy wax?
Da doon doxaat loolu laa su ma ko gisul.
Moom mii.
Waaw, su ma ko gisul woon laa, su ma ko gisul woon nag damaa préciser.
Ah, boo ko gisul woon.
Waaw.
Waaye bi nga ko gisee doxaanu.
Mu ci boulangerie jënd mburu.
Waaw, kon tegal sa baaraam foofu sew.
Naka def?
Maa ngi nii.
Ah, nga jàmm.
Bu baax.
Kii nee mu yow moo moroom man.
Doo moroom moom ma xam nga ne commencé ak sa baay moom du sa morom.
Ah.
Dégg nga.
Xam nga keroog maa ngi doon wax ni moom daf maa jàppee.
Waaw. Yaaw jaaw.
Yaaw jaaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Jàppee la Balla Gaye du yoon.
Du yoon, du yoon.
Léegi nag fu mu toll nii da ko dëpp. Léegi man daf maa jàppee Abu ci bolo. Jàppee la Youssou Ndour.
De loolu man ne loolu nag baaxul, loolu nag baaxul, loolu nag baaxul de, dégg nga.
Ah.
Dégg nga, loolu baaxul, loolu baaxul ah.
Loolu du yoon de.
Léegi nag xam nga léegi à partir de tey. Ot sew sa baay la. Léegi xam nga lu ma bëgg. Jàppee ma Abu ci balo man nga jàppee ko Youssou Ndour. Mu jeex. Waa, di la wax ne tey loo indi.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bu ma nuyoo Sénégal yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ah, maa ngi nuyu ñëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi toog fa nga toog di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la suñu loxo. Di la wax tey ñuy ñëwaat tey jii nii ci Kër Mbay.
Mbay.
Kër Mbay. Waaw, di nuyu suñu am di jàmm yi. Suñu waa kër. Ah, di nuyu samay jabar ak samay doom.
Samay jabar nga wax de.
Waaw.
Ah, émission bi day jeex de.
Ah.
Sa jabar wala say jabar?
Yaa ngi dégg, déggee léegi ni ma ko déggee rek. Yaa ngi dégg.
Sa baay bi.
Yaa ngi dégg.
Saay saay la.
Di nuyu waa Makka. Du ma ko fàtte di waa Makka, maa ngi leen di nuyu.
Waa Israël, maa ngi leen nuyu, ñooñu samay mbokk lañ.
Ah, Màkk genn.
Waaw, waa Gambie. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu nag waa Kër Massar.
Waaw.
Nga xam ne nag falaa soqee ko. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi.
Waaw, surtout, surtout.
Waaw, di leen wax Yàlla leen Yàlla yëkkati.
Amiin, amiin, amiin.
Ak ña nga xam ni ñu ngi ca armeel ya tëdd fa.
Waaw.
Ñu ñaanal leen, ñoom fi leen nekkoon ak ñoom.
Waaw,
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di Yàlla na suuf oyof seen kaw.
Amiin, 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 amiin waay.
Waaye nag tey, Mbay, tey damaa indi gan ku mag.
Yow mi.
Koo xam ni Kër Massar, ku ko xamul dégg nga ko.
Ah, kooku rëy na kon.
Waaw.
Kooku rëy na.
Koo xam ni Kër Massar ñëpp xam ambition.
Dëgg la.
Ba tax na duma wax lépp. Dama koy dalal fii nga xam ni mooy suñu plateau Kër Mbaye.
Waaw, Kër Mbaye.
Mu ñëw. Askan bi gis ko.
Da mu présenté wu.
Mu présenté wu.
Jeex na tàkk.
Kon dama naan sama gan bisimilah.
Gan gi bisimilah.
Yegsi.
Ah.
Jàmm.
Ci loo ne, may ko noonu. May ko noonu. Ñëwal, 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 ñëwal.
Yàlla ñële.
Ah, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Sama gars yi, da ngeen def waay.
Ci loo ne?
Maa ngi leen di siyaare.
Ñu ngi delloo siyaar.
Waaw, na Yàlla nangu siyaare.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa sonnoo ci yoon bi?
Déedéet, déedéet, maa ngi sant bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg.
Waa, na ngeen def ci loo ne?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ot.
Waaw. Des boole fekkee tonton.
Waaw.
Des boole fekkee.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga nuyoo rek.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne Yàlla dina def ñu fas yéene seetaan li nga xam ne moom mooy émission bi. Te ba ku nekk fi la émission bi di mënti fekk rek, ñu lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, di leen ñaanal Yàlla may leen jàmm, di leen ñaanal Yàlla may leen tëfal leen sutura àdduna ak bu àllaaxira. Di leen nuyu, di nuyu Mbay, di nuyu sama xarit Rokhaya, sama xarit la, dama nga yab nag. Di nuyu Amadou Sawiya, di nuyu Ot, sama fekkee, sama jarbaat ko moom nee na moom fekki la. Waaw, di ko am kontante nag di ñëw fekk émission bi nga xam ne mooy émission Kër Mbaye. Mu war a doon ci beneen anam, parce que xamante nañ ci neneen, mais tey moom ci beneen anam la ñuy ñëwee.
Waaw.
Donc voilà, donc maa ngi rafetlu daal invitation bi.
Waaw, mbokk yi, ni leen ko waxee woon noonu lañ koy defee. Tey ñu ngi dalal suñu gan bu mag bu ñuy wax Moussa, mu dëkk fii Kër Massar, comme ni ko Sewyel waxee léegi. Sewyel moom mooy dugg fu nekk dañu laaxal ci ku ne. Tey Moussa la ñu indil, waaye dañuy wax ne tegal foofu sa baaraam. Ma laaj Roxu, ma ne ko yow li nga indi tey ci wàllum jigéen ñi lu mu doon?
Ah, waa nijaay, tey de li ma indi ci wàllum jigéen ñi mooy jigéen nan lay nekkee ci biir këram. Loolu daal nijaay bëgg naa ñu waxtaan ci tey. Mu nekk nag lu am solo, ndax jigéen ni muy nekkee ci këram bëri na ci côté bu nekk nag. Loolu daal laa bëgg tey ñu gën cee waxtaan nijaay, gën cee xuus, ñu xool ba xam waaw.
Waaw, tey daal kon ñu ngi, mbokk yi, ñu ngi waxtaan jigéen ni mu war a nekkee ci biir këram. Maanaam su ma la déggee bu baax, ni ko góor war a yore. Wala?
Ni ko góor war a yore. Ba tey tamit moom jigéen waree fam ci biir kër moo di moom lan mooy toogaayam ci biir kër, nan lay nekkee borom këram, nan lay nekkee ki doomam, nan la war a nekkee goroom, wala nan la war a nekkee ak i dëkkandoom. Loolu yëpp lu ko ëmb dafa bëri. Waaw, ci loolu laay ñëw.
Waaw, kon mbokk yi, loolu am na solo. Kon tey ñu ngi dugg ci wàllum jigéen ñi, nan la leen góor ñi war a yoree ci biir kër yi, jigéen ñi aussi tamit lan mooy seen wareef ci biir kër gi. Kon tey ji dañuy laal ci góor ñi, laal ci jigéen ñi. Waaw, kon Sewyel, waaw, thème baa ngi noonu.
Waaw, tey Rokhaya, dama naan bravo, ndaxte tey Rokhaya maanaam dafa indi tey maanaam lu doy waar, parce que ci diggante jëkkër ak jabar, des fois àq sax dina ci am te jëkkër ji du yëg, ah, wala jabar ji du yëg. Mbaa xam nga ni Mbay, jigéen buy tëdd ak boroom këram, ni jigéen war a préparer, est-ce que xam nga ni ñun góor ñi noonu lañ war di préparer suñu bopp?
Déedéet.
Yéen a ko war di ko wax sama kanam de, baaxul.
Déglul.
Waaw, da ngay déglu rek.
Da ngay déglu.
Ah, ma jàng.
Déglul.
Maa bëgg nga jàng. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Ndaxte gis nga àq dafa sew. Tey da ngay tëdd ak sa jabar, macha Allah, mu mel ni mu war a mel. Day def parfum. Ah.
Eau de cologne.
Eau de cologne, merci.
Di def ay salañ salañam. Lu ne mu def ko.
Xeetu baax baax rek.
Xeetu baax baax yëpp mu def ko.
Moom jigéen.
Waaw. Waaye da ngay gis benn sàmba sugum gay buy tëdd. Parfum bi nga xam ne bu 100 la sax mënu koo jël piis ko. Am na ci kër yi.
Kooku àqu Àqu poxotaan day daal di dugg kon.
Bëri na fi.
Très bien.
Oui.
Da ngay dem dox ba sonn, doxi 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 ba sonn. La moindre des choses boo ñëwee. Mais koo xam ne tey boo leen tëdd day préparé, mais yow tamit yow góor gi. Tey da nga war di préparé. Mooy que da nga war a sangu. Xeeñ lu neex. Sol sa tubéy ju ample bu baax. Waaw, mais bien sûr.
Ample.
Bu ample.
Cay say waay. Ah waaw.
Xam nga tey. Tey.
Tey non, tey émission bi dafa ala Dinaa laa daw.
Waaw. Tey dinaa laa daw.
Tey dinaa laa daw me.
Waaw.
Kon dama lay wax ne la tegal sa baaraam ci bu ample, góor a koy sol wala ku jigéen ki?
Baax na.
Ah.
Ku góor kee war a Ample bi.
mooy sol ample bi. Tey loolu baax na. Doom sama. Doom sama.
Ah.
Question bi sa yaay posé, loo ci wax yow?
Man voyagé woon naa bi yaa parce que ay ampoule ak sama nijaay sa papa Sène yi muy wax léegi.
Ah.
Xam nga dama di gone.
Ah.
Waaye daal su nu ma déggee daay ordre du jour tey. Bu rafet jigéen ci biir kër. Man daal dama ko tënk si yéen rek. Yii rek boo ko matale rek lépp mën na. Gàtt tànk gàtt laa muy déggal jëkkëram.
Ah.
Man daal loolu laa jàpp papa quoi. Ndax loolu laa dégg nga ngay conseillé sama yaay chaque jour.
Ci ku jigéen. Waaw. Loolu am na.
Xam nga man dama mel bëgg a mel yow.
Loolu am na, loolu am na.
Ah.
Loolu am na. Waaw, kon suñu invité Moussa, ñu ngi lay laaj na yow lii Rokhaya wax tey, loo ci wax?
Waaw, bon, xam nga ni ko Amadou waxee, xam nga diggante ñaar ñuy sëy, mu ngi tàmbalee ca njëlbéen ba. Loo gis rek, comme ni ko Olof di waxee, loo gis mu nuyoo ci sëy bi rek, nuyoo woon na ca ngoro ga, dañ kaa fayul itam. Mais je pense que ne ñaar ñi dencante dem ba avant ñuy nekk jëkkër ak jabar daan nañu génn. Nekkoon nañ ci relation, mais jigéen ñi foog ñu xam ak góor ñi que ne relation bi du sëy bi. Sëy nag moom benn neexul, benn sëy neexul. Donc je pense bien que ne ku si nekk war na mën a muñal. Boo demee ba kër nit ki, ay waajuram toog, koñ bi ñëpp bëggoon ko, nga ñëw ñaan ko, moom mu ne du ñëpp yow la. Donc je pense que am na yoo xamante ne c'est le minimum, ne comme ni ko Amadou waxee. Donc mooy respecter, ku nekk jox moroomam cër, ku nekk xam kii moom mooy kan. Donc je pense que am na yoo xamante ne nag ay détails la si biir sëy. Donc yooyu moom détails yooyu day yàq sëy. Waaw, mais comme ni nga am wax, góor war na di préparer, jigéen itam war na di préparer ci bu waree kii ak jëkkëram. Donc voilà quoi.
Bu ñu waree dormir daal. Ah, ku ne préparation. Waaw, léegi ñu leen di fàttaliwaat ne bon, suñu émission Kër Mbaye, ki nga xamante ne moom moo ñu ci gunge muy suñu sponsor, ñu gën koo xam ci Ndiaye Cosmétique, Thiaw Ndiaye. Depuis bi émission bi commencé ba léegi, moom moo ne du ma leen bàyyi ginnaaw mukk, ngeen di ci wéet. Fépp foo leen ma soxlaa ak loo leen soxla ci man rek, dinaa leen ko indil, muy ci xam-xam, muy ci wàllum jëf ak lu mu mun ci doon. Kon Thiaw Ndiaye Cosmétique, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Thiaw nag fi mu nekk soriwul, mi ngi nekk mairie bu Kër Massar. Sooy jógee station, moom moo la féete à droite. Am na ku nekk ci ligne bi di woote, xaaral ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui.
Allo.
Allo oui. Allo.
Allo.
Allo oui. Allo.
Dañ ma nee réseau la.
Waaw, nee na moom réseau la, moom ñu ngi koy dégg, mais moom problème mu réseau la am. Après boo mënee dugaat rek nga dugaat. Boo jógee station, mu ngi lay féetee à droite, digganteem ak mairie bi tali moo leen séparé. Boo jógee côté Niakoulrab, moom moo la féetee à droite, moom ngay njëkk a jot que mairie bi. Bi ci topp mooy sëñ Saliou Kawsara Couture. Kooku boo soxlaa ñëw ci moom, da ngay passé Thiaw Ndiaye, passé mairie. Boo jógee Niakoulrab, moo la féete à droite. Boo jógee station, moom moo la féete à gauche. Kawsara Couture moo ñëw yu rafet yi nii defal ñu gisee maa ba mën a sama soxna si xaar. Macha Allah, yàlla na sa loxo feex. Moom it gunge nañu ci émission bi bu baax a baax.
Papa doo ko baax, man dégguma la sax de.
Ak Talla Gaynde. Waaw, Talla Gaynde moom tamit ñu sponsorisé, loolu la ñuy wax.
Moom la.
Sponsorisé wala monsieur Diouf, ah monsieur Diouf.
Waaw, noonu.
Ah, sponsorisé. Waaw, Talla Gaynde moom it ñu sponsorisé ci la bokk. Jigéen ñi, képp koo xamante ne bëgg ngaa rafet, yokk sa taar. Xam nga jigéen dañuy def yokk xef yooyu noonu ak wéy ak ñoom seen.
Ci moom laa demoon, moo ma defar.
Ah, Talla.
Tey maa ngi xappa xappal waxoo.
Waaw, man na damay bëgg da gëstu di la fompa ronxañ yi. Xam nga jigéen ñi ndeysaan dañuy xef, dañuy xef Xef yi leen Yàlla jox di yokki xef yooyu laa tuddee xool jooy. Da ngay xool rek jooy, xef xool jooy doom, xam nga yooyu xef yi xool jooy moom la sa yaay monte.
Non, yow xanaa nga sama yaay. Non, ko yow nga sama yaay ëpp na de.
Ah non, sa yaay tax nga judd waaw, ku bëgg a laajate ndànk waay.
Yow yëpp rek.
Ah yow waaw, ku wax yokk dégg lépp rek. Waaw, kon sans plus tarder, noonu la demee daal. Ñoo ñu sponsorisé si suñu émission bi. Léegi donc ñu ngi duggoon ci bu na yàmbalang de. Ah waaw, bu na yàmbalang bopp ci lañ nekkoon. Léegi ñu del ñu ëlbatiku ci suñu gan gi, monsieur Diouf. Dañu dégg kii sew yel li lëmbe dëkk bi fan yi.
Muy vaccin yi.
Waaw, vaccin yi. Ñii naan dañuy vaccin, dañuy vacciner, ñii ne duñu vacciner. Léegi nag ñun ñu indi la yow di la laaj ndax ñi ne dañoo war a vacciner, ñooñu ñoo ko teg ci yoon, wala ñi ne duñu vacciner, ñooñu kan moo ko teg ci yoon? Parce que nee naan vaccin yi moom boo xasee pikiru moom ku nekk jàppee nga ko nu la neex. Tey nag moo tax ñu indi la pour nga leeral askan wi daal vaccin yi moom nu mu demee.
Waaw Mbaye, question boobu dinaa ci sawar tontu, même su fekkee ne sax bëgguma di ci wax lu bari, parce que mbiru vaccin la quoi. Donc ba àdduna lee àdduna ba léegi, vaccin moom nekkul lu ñuy forcer nit. Kenn du forcer nit, mais ba ci vaccin bi nga xam ne itam moom la ñu war a vacciner Sénégal yi te campagne bi war a commencer, nekkul loo xam ne par force la, parce que il faut yo am yoo xam ne foog nit ñi ñu koy leeral. Donc suñu bàyyee ñi nga xam ne waruñoo wax ñu wax, dinañ lëndëmal xel ñi nga xam ne ñoo waroon a def te duñu def.
Dëgg la.
Donc man ñëw ma fi comme expert. Souvent damay wax ne Sénégal li ko yàq mooy ay gis benn gain bu am connexion, toog këram, 500 la jënd, nekk expert lépp. Lu ñëw nga ne expert.
Xam naa ko.
Bu vaccin amee nga nekk expert, bu football amee nga nekk entraîneur, bu làmb jotee nga nekk mbër, bu lu ñëw nga nekk expert. Man nag nekkuma expert boobu. Man sama bopp laay waxal, wax ak ñi nga xamante ni au moins su ma waxee sama wax dina am benn impact ci ñoom, mooy dinañ mën a déglu. Je pense que actuellement fi ñu toll, nit da ngay demee ak sa xel. Xel la ñuy demee. Mbay, les médecins, les experts ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy vacciner, ay nit lañ, ay jullit lañ, dañoo war njaboot ci réew mi. Xanaa ñooñu, question bu gàtt rek, est-ce que seen ngor ak seen jullite, seen diine may na leen ñoom ñuy bàyyi ñu ñuy jam ay piqûre yoo xam ne buñ ñu ko jamee ñu dee? Est-ce que xel yenu na maanaam? Loolu yenuwul maanaam. Donc li am solo ba am solo mooy wax nañ ñu takk leen masque, takk nañ masque. Wax nañ ñu toog leen seen kër, toog nañ suñu kër. Wax nañ ñu éviter les rassemblement yi.
Boo may woo ba ma nekk Émission nga war maa bàyyi.
Ñu bàyyi rassemblement yi. Mais jamono gis ngeen fi mu toll nii, chaque jour cas yi di yokku. Ci deuxième vague lañ toll, nit ñi di gën di dee. Et je pense que la dernière solution bi nga xam ne moo ñu dese mooy c'est le vaccin. C'est le vaccin. Il faut que les gens se vaccinent pour que sinon on va continuer à vivre avec le virus ba 2022, 2023, kenn xamul, Yàlla rek moo xam kañ lay jeex. Mais man sama xalaat bu gàtt mooy nit ñi duñu vacciner dee. Te dafa am leneen loo xam ne chaque jour moom laay mettitlu, mooy damay dégg ay nit di wax naan waaye Bill Gates moo financé vaccin bi, nii européen ñoo financé lii pour wàññi askan bi. Ana programme Yàlla foofu? Ana programme? Nit ñi dem nañ ba nit ñi leen gën a ragal ko Yàlla. Gëm nañ Yàlla waaye wóolootuñ ko.
Dëgg la.
Bu ñu demee ba jàpp ne buñ la dugalee piqûre nga dee. Ana programme Yàlla foofu? Te Yàlla wax na xalaqal mawta wal xayaat, bind naa dee, bind dund. Kon ku dund di nga dee. Kon bu fekkee piqûre moo ñu rey, dama déggoon sama sëriñ, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, mu ne Yàlla su paree si yow, mbelentaan sax bu la màttee nga dee.
Dëgg la.
Waaw, ba nga fa ngay toog naan mbelentaan ma maat, fa ngay wàcc dee. Donc am na yoo xam ne je pense que nañu bàyyi yàq yi, ñi nga xam ne xamuñu dara si mbir mi di polluer, di wax loo xam ne yenuwul maanaam. Nañu wax Sénégalais yi dëgg, wax leen ne leen virus baa ngi fi, muy continuer di rey. Donc masque yi mënatu si dara, toog suñu kër yi mënatu si dara, parce que nit ñi foog ñuy liggéey. Donc l'unique solution bi nga xam ne moo fi des jamono bi, dañu war a wax nit ñi dëgg, mooy ñu dem vacciner wu. Kenn du vacciner dee. Te aussi am nañ temps, parce que premier vaccin bi ñoom dina am ñu vacciné. Après on va observer, ñu xool.
Ñëw na.
Temps ñëw na, dina am ñu ciblé, vacciné leen. Après balaa beneen dose bi di ñëwaat, ñu xool ñi ñu njëkkoon vacciné si ban situation la ñuy toll, ba xam dañuy dee wala dañuy dund. Donc voilà, il faut que ñi war a wax wax, ñi warul wax itam nekk expert lépp noppi. Voilà, je pense que loolu mooy li si bëggoon wax quoi.
Ah, kon yaakaar naa askan wi, monsieur Diouf mii li mu fi expliqué lu leer naññ la. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk seen biiri kër, Doon expert lépp, sport football, sport lamb, sport fecc, sport expert way lépp. Bàyyi leen expert ji, bàyyi leen ñu war a expert ñu expert, ñu expert wul ñu noppi. Waaye yor sa connexion rek fu la neex wax te doo xam li ngay wax lu mu doon. Bu boobaa da ngay tiital sama classe yi nga xam ne jànguñu, parce que man dégg naa sax ñu ne vaccin ji boo ci vaccin da ngay suppaliku. Man ma ne leen moom ñun koy njëkk a testé du doon man. Loolu de lan ma wax sew yeel.
Ah.
Ah.
Comme ni nga ko waxee.
Waaw.
C'est-à-dire li nga wax am na solo. Am na solo trop, mais c'est juste man dinaa vacciné wu.
Yow mii.
Man sama bu wàllu bopp ma.
Waaw, pare nga.
Personne.
Sama engagement bopp.
Engagement.
Waaw.
Mais comme ni nga ko waxee, xam nga bee passé. Ba maanaam ba corona bi di soog a ñëw.
Waaw.
Dañ gis suñu président wan ñu maanaam nu ñuy def.
Waaw.
Raxasu meeg nu ñu war a raxasu yeeg du genre ak yooyu yëpp.
Gel yeeg.
Voilà.
Yooyu yëpp, waaw.
Man ci li ma gisoon tey, parce que sénégalais yi tey am na si ñoo xam bëgg nañ dem. Mais xëy na ñoom foog nga wan leen benn exemple bi nga xam ni mooy que ni ah tey de comme suñu njiitu réew gis nañ ko, teg nañ ci suñu bët.
Waaw.
Ah, muy mu vacciné wu.
Mu raxas ay loxoom bu njëkk sax moom moo njëkk a raxasu.
mu njëkk Moo njëkk raxasu.
Waaw.
Léegi dama bëgg man comme ni mu ko defee mu rafet torop nag.
Waaw, macha Allah, ñëpp ànd ceeg moom.
Vraiment. Kon nag moom si jëm boppam moom na wanaat Sénégal yi exemple.
Mu njëkk a vacciné.
Mu njëkk vacciné wu. Taxaw vacciné wu, mu ñi nga xam ni ñu mooy askanam. Mu xam ni carrément président moom Vaccin wu na.
vaccin wu na.
Kon li ci des nag war nañu benn exemple boo xam ni kon ñun warat ñoo toog di xaar. Man ci loolu daal, Diouf, man ci loolu laa bëggoon nga leeral ma ci tuuti, parce que loolu bu ko defee c'est normal.
Waaw, am yow sew yel dégg naa la. Kon daal yow daal li ngay ñaax ak président moom.
Voilà.
Na njëkk a vaccin wu daal.
Très bien.
Ah waaw, d'accord. Balaa population be vaccin wu daal na vaccin wu.
Non, am na si ñoo xam ne loolu lay xaar.
Kon mi ngi mel ni daal tey vaccin bu ñëwoon fii nii tey. Balaa ngeen a vaccin wu ma vaccin wu.
Waaw. Yaa borom kër.
Waaw, kon baax na léegi yow o fekke.
Xam nga tey boo gisee tey comme monsieur Diouf wax nii tamit réalité bi kenn mënu kaa teggi.
Dëgg la.
Parce que ñun moom boo jiitalee Yàlla moom, Yàlla da lay bàyyi xel. Dégg nga tey Macky Sall tey mën na toog tey ñu pikiiru Sénégalais yi compliqué qu'ils sont, day toog ne Macky Sall beneen pikiir la jël pikiir ko boppam. Yaa ngi dégg kon nag duñu vaccin benn opposant dafa doy waar. Ñii àndul ak Macky Sall tey papa tey da nga gis média bi tey ñu gis tey ñu jël benn montage ñu ne kat vaccin la ñu pikiir la nga soppale ko kii.
Gaynde wala ndombar wala lu leen waaw.
Mais Sénégalais ñi nga xam ne dañoo dof. Ah, ils sont pas matures, dañuy xool kat ah comme sama vacciné kon man nii laa mel.
Waaw.
Waaw. Waaye léegi attends, mais comme Moussa Diouf, comme monsieur Diouf ni ko waxee léegi de tey médecin moom balaa moo dugg, balaa moo commencé liggéeyam, day loxo waat ne du ma def dara loo xamante ne yaa ngi dégg. Yaa am na
Am na ko nekk ci ligne bi, am na ko nekk ci ligne bi. Allo, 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 waaw, allo, ñu ngi lay dégg de. Waaw, kon xam naa commando bu fekkee mu ngi ñuy dégg, waa na defar cerveau bi parce que am na problème. Gars yi ñu ngi woote rek naan déggante wuñu ak ñoom. Léegi xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, eggaleel doom.
Dégg nga tey le fait que tey xam nga tey leen moo war mun am leen man su doon man maay président de la république tey monsieur Macky Sall. Yaa ngi dégg, armée bi laay wàccee Sénégal.
Armée.
Armée bi laay génne parce que par exemple gis nga nit ba gis nit nga ba papa man tey su ma jaadoon yoon tey di la jaar rewonde da muy tëj si nopp te muy tëj si nekk dóor ma ba sama yaram tàng jër.
Amul ma dem ñëw.
Dégg nga comme tam lépp xalif général ñu ngi fi, mais bu vaccin bu ñëwee gisoo benn xalif wax si parce que leen nag laa xaw kii tuuti, mais xalifa yi xalifa ku si mel sëñ Mountakha Mbacké bu génnoon, sëñ Babacar Sy Mansour rek ñoom ñaar rek exemple. Buñ toogoon tey nag ñëpp vacciné wu tey Sénégal ñëpp ay vacciné wu, mais pourquoi pas président de la république bu waxee gars yi du ko def lu nekk fa te alors que tey gis nga tey kii xalif général tey bu rombee tey benn oto moo koy romb moo ko toog te président bu rombee oto bi bu doon daw da ngay taxaw, yaa ngi dégg. Mais kon président même boo même loo bañ même loo nekk opposant bàyyi xel dem ak saay wér-gu-yaram si la bokk. Léegi si mukat yi ñu ngi jooy, tëggkat sabar yaa ngi jooy, artiste comédien yaa ngi jooy, musicien yaa ngi jooy. Léegi ñu toog léegi ñu ne duñ vacciné wu, état bi gën a tëdd rek kese ma loolu laa gis.
Kon doom dégg nañ say wax. Waaw, yow chéri boy.
Waaw.
Yaa dégg sa doom ji li mu wax ak monsieur Diouf.
Dégg naa ko. Dégg naa ko.
Yow loo ciy sànni?
Waaw, wax na lu am solo nag. Waa ci mbirum vaccin yooyu mbay.
Man dama jàpp ni vaccin yàgg naa ñëw Sénégal te musul am benn wax. Man maa ngi fàttaliku ba may jàngi école, dañ daan fekk ci école yi di ñu vacciner, te pourtant musul jur benn coow.
Waaw.
Mais lan moo tax vaccin yi jóg rek coow li bëri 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 bëri, ñii naan dañuy soppaliku, ñii naan dañuy def nii? Mais ngëm-ngëm gi, nan jël ngëm-ngëm gi teg fii.
Comme ni ko Moussa
Waaw, loolu rek moo fi nekk. Boo jëlee Yàlla teg fi, li ci des yëpp day oyof.
Dëgg la.
Waaw, man loolu laa jàpp. Vaccin reyul kenn. Loo xamante ne dañu ko def pour suñu wér-gu-yaram. Ñoom tey moom président moom bu fekkoon ne loolu am na benn ngaañ, du bàyyi sax muy egsi fii. Kon loolu amul benn ngaañ. Kon sénégalais yi laa bëgg ñu delloo si seen xel, te gëm Yàlla, jiital suñu borom. Li sama doom ji wax sànq rek, gëm nañ Yàlla mais wóolu ko 100% moo fi des fii Sénégal. Dafa des waa. Léegi mooy li ñu wax rek, mooy li Moussa Diouf wax rek, nanu wóolu nit ñi. Bi vaccin yi bu ñëwee, ku nu vacciné nga jàpp ni yow mii kat lii ni lay defal ngëneel la ci yow, ngëneel la ci sa njaboot. Man loolu laa gis ni jaay tey vaccin yi bis bu ñëwee kat ni jaay, yow yaay njëkk a vacciné wu.
Ah, loolu nga defee.
Waaw, yow yaay njëkk a vacciné wu.
Loolu nga defee ne rek.
Ah.
Loolu nga defee ne rek.
Ah, c'est mooy borom kër gi.
Fi nga daaneelee sa kàddu Damaa yaakaaroon ne da nga naan ndijaay man bu vaccin yi ñëwee, man maa njëkk a vacciné wu.
Yow yaay njëkk a vacciné wu, man.
Ndijaay ma ne naam, nga ne ma bu vaccin yi ñëwee yaay njëkk a vacciné. Waaw, Yàlla baax na. Yàlla kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi fiy dalal tey suñu gan gi ñu koy wax Moussa Diouf. Wax na fi wax yu am solo, waaye wax aussi tamit dafa laaj dégg ak topp, parce que bu wax rafetee te doon ay kàddu yu dëgg yoo xamante ne ni dañ ne lu làmmiñ wax noppaa koy dégg, waaye nag bu mu ànd xel muy yàq, parce que dëkk bi yàqkat yi dañoo bari, te nit moom boo xasee contre moom, bu la doon wan Yàlla sax da nga naan du moom, da ngeen a juum. Kon Moussa Diouf lii mu fi wax ni wax ju am solo la, te leeral na leeral boo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla, man même bu fekkoon te damay wax ni rek, mais même bu doon ragal naa vaccin bi sax, tey bu ma daje woon ak gars yi ñu ne ma kaay ñu vacciné la, ma taxaw, parce que nit ki mënoo def dara te wér gi yaram bokk ci. Te chaque jour ngeen dégg mbir mi, nombre de personnes yi nga xam ne mi ngi leen di faagaagal, te yaakaar naa ñun mënuñoo bokk suñu Sénégal, moom suñu Sénégal, suñu kilifay réew indi fi loo xamante ne ni tey ñun buñ ko utiliser mu lor ñu. Am naa yaakaar ne loolu moom xel xalaatul sax ñoom ñu di ko def quoi. Kon vaccin baa noonu,